Mawaay boog Muxaadimat ak Mimiya gogaay neex baat mi tagga Ahmadal Mbakkiyu Muxaadimat ak Mimiya Mimiya mi tagga bis boog mawaay boog Muxaadimat ak Mimiya gogaay neex baat mi tagga Ahmadal Mbakkiyu Ahmadal Mbakkiyu borom jumaa ji Ahmadal Amu masiri ila Jurbel la daal sasi ayeno sirma fi seyri maramo.
Masiri ila Jurbel la daal sasi
La sasi ayeno
sirma fi seyri maramo.
Amu masiri ila Jurbel la daal sasi ayeno sirma fi seyri maramo.
Masiri ila
Moom la waxoon ca Njaaréem, la waxoon ca Njaaréem. Amu masiri ila Jurbel la daal sasi ayeno rama fi seyri maramo. Moom la waxoon ca Njaaréem. Fi seyri maramo. Ramo masiri la, ramo masiri la, la wayano ma fi seyri maramo. Moom la waxoon ca Njaaréem. Fi seyri maramo. Ramo masiri la, ramo masiri la, ayano rama fi seyri maramo. Moom la waxoon ca Njaaréem. Fi seyri maramo. La woo Sëriñ Mbay Gey Mamour Fall lay ja Yàlla wax ca Daaru Lan Fall ak Lay ja Yàlla wax lan keroog la woo Sëriñ Mbay Gey Mamour Fall lay ja Yàlla wax ca Daaru Lan Fall. Magal leen ko Mamour Fall lay ja Yàlla wax Lan Fall keroog la woo Sëriñ Mbay Gey Mamour Fall lay ja Yàlla wax ca Daaru Lan Fall.
Mboolem juróom taxa ca kaw njukkal Sëñ Tuubaa jër na ko waay. Juróom taxa ca kaw njukkal Sëñ Tuubaa jër na ko ay ja.
Daaru Lan Fall keroog la woo Sëriñ Mbay Gey Mamour Fall lay ja Yàlla wax Daaru Lan Fall. Ah Yàlla wax Daaru Lan Fall keroog la woo Sëriñ Mbay Gey Mamour Fall lay ja Yàlla wax Daaru Lan Fall. Waaw waaw lay ja Yàlla wax Daaru Lan Fall. Iza takartu zalikal mabita wa zalikal lamina wa subota tarat jad bil armaya walakin sabba andi maya bil armaya sabba waay tarat jad bil armaya walakin sabba andi maya. Bil armaya wala.
Jërëjëf, noo ngi leen di siyaare bu baax.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.